Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
La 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 ilaha illallah. La fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Waaw, yëg-yëg bi de lépp dañ koy tàmbalewaat ci ñaanal kilifa gi fi nekk, muy Serigne Mouhamadou Mountakha, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak xalifa général de Baye Fall, moom it mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye mbégteem Baye Fall moom, ñun lii la ñuy xam, ndax Baye Fall moom jëf la xam, mbir mi du wax, jëf la. Kon bu ñu Yàlla dimbalee bañ ko daan def at yu bëri, bii tamit ñu defaat ko, kon dañuy ñaan ñu yàgg di ko def. Ki nga xam ne moom lañ ko daan ànd di ko def nëga ni daaw, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall, te ren fekk ko fi, ñuy ñaan suñu borom Yàlla dolli ko yërmande ca fa mu nekk te yàggal fi ki fi nekk ak mboolem Baye Fall yi nga xam ne ñu ngi jëf ci ndogu yi.
Buñ ne gis nañ ne daaw mesure barrière ngeen demaloon, waaye ren Baye Fall yëpp ñëw nañ tey. Yaakaar naa yëg-yëg bi gën na fort, ndax daaw ay quelques nit rek ñoo doon ñëw.
Waaw, non, loolu sax ci waxin la rek, mais ndogu yi moom mën naa ne mesure barrière yi moom ñun mën naa ne loolu baare wuñu woon, ndax nañ ko daan indee daaw noonu lañ ko indee daaw, noonu it lañ ko indee ren. Da di mbiri sëriñ bi moom lu mujj ñëw rek ëpp la wéy.
Waaw, loolu moo tax rek, waaye nekkul ne daaw dafa gën a da di lu mujj ñëw fi mu toll nii ren lu mu xumb xumb su déwénee mooy gën a xumb incha allah.
Yëg-yëg bi ñu am mooy suñ xol sedd na guy, wax dëgg yàlla. Baye Fall yi teew nañ, indi nañ ndogu yi, wax dëgg yàlla suñ xol sedd na guy nañ ko daan defee. Def nañ lu ëpp loolu ren, te mbir Baye Fall noonu la rek, tànki kanam la waaye amul tànki ginnaaw. Waaw, suñ xol sedd na guy ci sëriñ bi. Waaw, suñ Seex Bintu Fall mooy suñ sëriñ, suñ xol sedd na guy ci moom, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke suñ borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér. Waaw, loolu daal la ñuy sàkku di ko ñaan.
Baye Fall bu jubee weeru koor lan mooy taxawaayam?
Waaw, lan mooy taxawaayam mooy di ko waajal rek, jël xelam yëpp def ko ci ndogu yi. Fekk ndogu yi jeexut Baye Fall duñ toog duñ noppalu. Wax dëgg fa yàlla ndogu yi rek liggéeyal sëñ bi rek mooy yoonu Baye Fall. Gars yi ñu gën a takkuwaat rek, xam ne weer wi day doog a tàmbali. Waaw, tey lañ tàmbali, dañoo war a dem ba weer wi jeex tàkk. Waaw, nañ gars yi gën a takkuwaat, gën a takkaat laxasaay yi mu gën a dëgër, te xam ne tey lañ tàmbali. Waaw, te weer la, weeru yàlla la u mat sëkk. Waaw.
Fan ngeen toggee ndogu indi ko fi?
Ndogu yi ñu ngi koy toggee Jànnatul Maxwa, kër sëñ Cheikh Bintou Fall, doomi sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar, xalifa bi. Fa lañ koy toggee di ko indi fii ci kër sëñ Touba gi, di ko jox sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des Mourides, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool mu ànd ak wér.
Maa neex rek, waaw, yëg di liggéey Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra rek. Waaw, ñun Baye Fall yi moom ci loolu la ñuy taxaw. Moo tax bu weeru koor wi xasee jóg daal ñun moom dañuy am kontaan te am mbégte, ndax lépp liggéeyal Serigne Touba la. Ndax Cheikh Ibra moo ko tàmbale woon, te Cheikh Ibra ab tàmbale moom daa yéeme. Waaw, ndax Cheikh Fall dara am du hasard. Waaw, te lépp mooy dëgg, ndax lii koo gis xam ne lii mooy dëgg gi, barke maam Cheikh Fall. Loo xam ne Mbàkke lañ ko daan defee, tey jamonoy dox ba Cheikh Ibra dem Janatu Maxwa. Kon loolu lépp mooy Cheikh Ibra chaque jour day wane boppam. Lii moom leer na naññi, te kum dawul soo yaram nag sa yaram du daw. Waaw kay, Yaram yi daw na, yàgg na.
Baye Fall yaram yi daw na.
Barke maam Cheikh Fall, jaajëf Fall.
Waaw, ñu ngi bàyyeekoo kër sëñ Ablaye Fall Ndar, di sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Waaw, xewal yi yaatu na yaatu goo xam ne waa kër sëñ Modou Ablaye nañ ci mos a taxawee, lañ ci mos a taxawee mooy la nga xam ne ndigal boo xam ci Serigne Touba la jóge woon, mu jox ko Cheikh Ibra Fall, mu wàccul benn Baye Fall, waaye rawatina waa kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Tey liggéey bi fi mu toll mooy fu ñu tolloon dañ koy wees, ndax maanaam liggéey bi day dox, ndax sëriñ bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ñu nag waa kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar li ñu bëgg a yaatale mënuñ ko yaatal ndax xajul ci micro bi, ndax maanaam gars yi seen pas-pas ak seen yéene jéggi na li ngeen ñuy laaj, ndax maanaam ñun bu ñu sanoon sax joxe suñu maanaam suñu jëmm sax am na fu ñu toll foo xam ne yéeme na, waaye li leen mën a xamal ci liggéey bi ñu ngi ci te xam ne mooy suñu njëriñu àdduna ak suñu njëriñu àllaaxira. Moo waral li nga laaj noonu xéwal yi mënuñ ko natt, foo ko natt wees na ko. Ñu suñ mbébét ak suñ bëgg-bëgg lenn képp la, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mii nga xam ne tey moo wane lépp niñ ko umpalee, moo waral sax ci lii la yéene maanaam liggéeyam ci lii lay feeñ, ndax Serigne Touba dafa di suuf, Serigne Touba maanaam dafa di asamaan ci jéggo, maa ngi jégalu, Serigne Touba dafa di asamaan moo tiim ñëpp, waaye Cheikh Ibrahima Fall dafa di suuf te suuf moo téye ñëpp. Li lay xamal loolu, bu Cheikh Ibrahima Fall ñëw doon maanaam kenn du feeñ, liggéeyu sëriñ bi du feeñ, ndax maanaam fa Iblis gànta woon gàntal fa la Cheikh Fall ñëwee, mooy ñàkk jëfee ndigal. Cheikh Fall ñëw jël ndigal loolu am ci ndigalu saa borom mu wàcce ko ci Serigne Touba, mu koy topp ba liggéey bi toll fii tey, ku jariñu Cheikh Fall tax. Kon li waral liggéey bi képp ku mënti doon ak ku mënti doon nañ xam ne Cheikh Ibra Fall moo waral liggéey bii tey, ndax bu waneel woon boppam kenn du ko xam. Xoolal tey da ngay xool tey togg joxe doo ci ñam, doo ne un doo ne un, maanaam pour wane sa bëgg-bëgg ne maanaam sëriñ bi moom rek a fi nekk, te loolu Cheikh Fall moo ko wane. Ndax mbër bu fi ñu naan la kaar maam Cheikh Fall ngay laaj pexe moo nu def nii nu mel. Bu ngeen ñuy laaj laaju leen kii mooy wax, man waxuma, ay njajam lañ yor, ay bagaasam lañ yor, moo tax kenn attanuñu. Baye Fall nag mooy li nga xam ne jàpp teew ba namm fu sori bëgg fu lu bari. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci kër Sëñ Touba gi, macha allah. Baye Fall yi bàyyi ko fu nekk. Baye Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay jawriñ.
Tur bi naka la?
Maam Cheikh Diop Baye Fall.
Maam Cheikh, ban buntu kër nga bàyyi koo ñëw?
Ñaari Baye Fall waa ko sëñ Modou Aminta.
Waaw kay, ñu gis leen fii, macha allah, ngeen ñëw indi ay ndogu tey jii ci premier jour koor gi, lan ngeen yëg seen xol?
Waaye kontaan rek, barke Cheikh Modou Fall, kontaan lool lool lool. Di wax ne mbirum sëñ bi nii rek la mën a demee, barke Mame Fallou. Mbirum sëñ bi am na Am na am tàmbali waaye am na amul yemukaay. Nii rek lañ koy waxee, yëfi Baye Fall moom moo demee nii. Heure boo yeewoo rek da ngay gis avancement ci sa bopp bu baax a baax. Di wax ne daal ñun ñëpp ñu maa ngi ko doon benn, dugg ci jàmm, jeex ci jàmm. Di ñaan sëñ Mountakha sëñ Bassirou, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaan xalifa général kullu Baye Fall, sëñ Modou Amdi Modou Mbenda Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Ñu fekk ay koori koor koori koor, koor gu ñëw rek Yàlla dàq, koor gu ñëw rek Yàlla dàq. Ñu ngi ñaan daal suñu borom yàggal ñu fi lool ñu ñëpp kullu Baye Fall. Xol yëpp a sedd, dañoo xol yee sedd ba mënuñoo wax. Barke maam.
Ne Baye Fall na Yaay Fall, soxna yi tamit ñëw nañ ci li nga xamante ni moo di liggéey bi. Yaay booy, tur bi naka la?
Gàddu coon.
Waaw, ñu fekk la fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ngeen si woon ndogu. Seen taxawaay yéen soxna yi ci ndogu yi lan la?
Ah waa, jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi rafetlu bu baax sa taxawaay yow tamit, di la jaajëfal bu baax. Taxawaay bi moom xanaa ne ci ndigalu sëñ bi rek, di jëfe ndigal bu baax te di moytu lu baax li sëñ bi tere, ñu bañ ñoo fekk ci lu ñuy tere. Di jaajëfal bu baax nag, di sant nag bu baax sëñ Daam Taala mi nga xam ne mooy suñu wasila ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moo tax ñu dooni Baye Fall. Di jaajëfal bu baax waa kër maam Cheikh Fall, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall lam.
Togg yi nan lay demee? Ay benn façon togg lay doon wala ay façon yu bari lay doon?
Ah déedéet sëñ bi, togg yi moom du benn façon togg. Dañuy togg ay ndawal, dañuy togg ginaar, di togg maanaam nu ne daal dañ ko togg, loo xam ne nii ñëpp ñuy woor daal moom dinañ xam ne ñii dinañ ko yittewoo, moom dinañ ko fas yéenee defar ba mu baax, jox leen ko, macha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëfate.
Soxna si, tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Soxna Ndeye Sène.
Soxna Ndeye Sène, yaa ngi fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, ngeen ñëw na indi si ndogu tey jii ci premier jour koor gi, lan ngeen yëg seen xol?
Liñ ci yëg mooy am mbégte, am kontaan, ndaxte nit ñi bari lool, ñu jël waa kër Maam Cheikh Fall indi leen ndogal le, lool kay dafa neex. Ñu fas yéene kaa togg jébbale ko nag, am ci mbégte nag, fas yéene ba weer wi dee nag ci doole Cheikh Fall, loolu de lañ bëgg.
Ay yan façon togg ngeen togg wala benn togg rek ngeen togg di indi?
Waaw, ñun moom dinañ togg xar, dinañ togg ginaar, dinañ defari mis wi. Waaw, fas yéene koo jébbal Sëñ Muntaxa nag.
Looy wax sa mbokk Yaay Fall yi?
Xanaa nag ñu takk seeni der ak laxasaay yi, fas yéene liggéey rek ci doole Seera Fall.
Ah, Ndar Fall lañ bàyyeekoo, kër sëñ Cheikh. Kër sëñ Cheikh Bintu, waaw.
Macha Allah, ngeen ñëw fii tey indi ndogu, lan ngeen yëg seen xol ci premier jour koor bi?
Waaw, xol bu sedd rek, wax dëgg Yàlla am, comme ni ñu ko daan yëgee rek, ndax Baye Fall moom du ay caaxaan. Waaw. Rawatina en tant que taalibe Serigne Djily Kiné. Waaw.
Mën nañ xam ndax ay benn façon togg ngeen di togg wala da ngeen def ay togg yu fasante ko?
Ay togg yu bëri la, ay togg yu bëree bëree bëri yu mucc ayib, yu murite sax.
Ñu yéen ni ngeen koy toppee ba koor gi jeex wala benn fan da ngeen?
Waaw, ni lañ koy toppee ba koor gi jeex. Waaw, ni ñu ko santee rek noonu lañ koy defee.
Looy wax sa mbokk Yaay Fall yi pour ñu góorgóorlu?
Waaw, ñu gën a góorgóorluwaat rek, fasaat jom bu baax a baax, xam ne Baye Fall moom yombul te du lu yomb. Waaw, ñu gën a góorgóorlu bu baax rek, incha Allah.
Macha Allah.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.